Barke yow mal xiyam vraiment nag. Ma voix billaay wallaay daa dee. Xaw ma comment faire, mais vraiment bëgg naa joxe information, mais sama baat bi neexul de. Oyoful quoi. Je parle avec du force. J'ai pas de force. Samba Diarra Mbaye laa dégg barki dem mu naan da ngay naan reen returon xasum neew ndax mbaam moo ko xoojal mu jóg naan naa lépp ba tey sama baat bàyyiwul. Dakar Arena jee bari doole nag. Dakar Arena jee bari doole. Dangaa yuuxu ba tooy rek sama fambu yi sama wet gi comme cumburub mbaama ci doxantu rek sama wet gi sama fambu gi nii. Jàpp ci yaxu namar kéej gi daa mel ne cumburub mbaama ci nekk di doxantu rek. Am ngeen jàmm. Vraiment je suis désolé. Xibaar yi xam naa moom wax dëgg Yàlla nu ngeen ko sentir rek noonu, nu ngeen ko dégg rek noonu la. Vraiment je suis fatigué. Ma corps a besoin de reposer. Vraiment vraiment mais téléphone xëri xibaar xibaar vraiment aussi. Je suis une personne comme tout le monde, je ne suis pas robot nag. Affaire Baye Mansour Faye yooyu bu leen ko gëm. Ay boy passif ay robot leen. Vraiment je ne suis pas un robot, je suis un homme. Ah, je suis une personne waay. Neen def coono. Ah, Baye Mansour Faye mi leen waxoon bu leen ko gëm waay. Boy passif ay robot leen rek xëri pro xibaar yi gisagun ko. Vraiment je suis fatigué nag. Xanaa affaire amul conseil yow ngir Yàlla yonent bi yow. Naa def coono. Conseil amul. Ah, xanaa ma leen joxee repos médical nag di ngeen ma bàyyi ma dallu nag. Ah waaye lii nag la fa ngi ci de. Am ngeen jàmm nu ko waaye déggee nag noonu la. Vraiment je suis fatigué, je parle avec la force. Vraiment sama yaxu namar ki jéeg yëpp ay metti. Voilà, je suis fatigué. 55 personnes. Voilà, astafurlah, billahi je suis fatigué. Ah, 55 000 personnes ca Bakel ndox ma offensé na leen. Baye Bassirou Diomaye Diakhar Faye xëy na yóbbu leen 8 milliards ci ravitaillement. Camion yaa ngi noonuy dem. Tàngal biscuit petit cola gros. Waaw, yooyu yëpp am na ci ay boolu danko ceeb. Pikiir yi lum ci Baye Bassirou, Baye Bassirou pikiir yi lum ci nee naa la ba tàyyi ba Bakel dañoo ragale pikiir naa rek coono ñett kab yooyu pikiir xanaa yi dañoo cité yow Baye Bassirou. Ah, lu ma ci xam est-ce que damaa sonn? Billaay damaa sonn, fatigué de barke yowmal xiyam. Ah d'accord. Après l'inondation dans une ville, les moustiques du moins moustiques yi dañuy rakkaaju après inondation nii yooyu dañuy mel ni Bougane Gueye Dany rek ci dëkk bi. Moo tax Baye Bassirou yóbbu ci hôpital ba wax dëgg Yàlla ay don yu am doole. Paracétamol garab yi bari na de Baye Bassirou. Aspirine i Baye Bassirou garab gëj naa koo gis de. Aspirine ñokket. Kii moom xanaa dafa faj baat bu dee. Baye Bassirou, Baye Bassirou hôpital yii wax dëgg Yàlla hôpital Kidira bi ak Bakel bii moo xaw ne aspirine nga fay yóbbu ak ay ñoom ni waa kinin wadd pen i waayu garab yu yàgg. Baye Bassirou yaa ngi segere nag. Lii lépp Bakel la jëm ak Kidira ndax inondation kese. Waa mbiskit ji lum ci ah suñ kër Yàlla na inondé. Yàlla maa lay ñaan Yàlla na suñ kër inondé, Yàlla na suñ kër inondé, Yàlla na suñ kër inondé. Daa nox daa neex di lii daa neex. Yàlla na suñ kër inondé. Yàlla maa lay ñaan Yàlla na suñ kër inondé ndax Baye Bassirou ñëw i ande coono i village lu mu tuut tuut Baye Bassirou xëpp na fa ñeenti camion yu gendarme yi xam ngeen ko Iveco yi gendarme yi mooy Iveco yi. Waaw voilà une question chaque jour dama koy bëgg a laaj waa gendarmerie nationale yéen seen diggante ak Iveco lan la yéen ndoog coono. Non gendarmerie bëgg ngeen Iveco waaye ndoog coono gendarmerie nationale bëgg ngeen Iveco de. Ah excuse me de ndoog coono fan laa tolloon sax. Ay waay Yàlla maa lay ñaan Yàlla na suñu kër inondé suba. Yàlla na suñu kër inondé, Yàlla na robinet bi xëy rek ubbeeku lànk bañ a tëju kër gi yëpp tooy. Moo woo Baye Bassirou mu ñëw. Village lu mu tuut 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 Baye Bassirou xëpp na fa ñeenti camion. Ñeenti camion laa la wax de. Non lii lan la Baye Bassirou lu jumi lum ci yow. Ii Bassirou nag daa mën a yàq nag. Naa def coono Baye Bassirou lu jumi yum ci ñaam bi lu muy wuti ci contingent bi. Am 8 milliards de daa bari 8 milliards de wax dëgg Yàlla ci dëkk bu toll ni Bakel ak Kidira kese 8 milliards.
Moo tax ay mbuusi ndox yi sedd yi, ay radi. Baye Bassirou, mënoo nga am ci ceeb ak diwlin rek. Kaani netatu baar netatu doom, ay waay Bakel la ngay noos, am ngeen jàmm. Waaw, Yàlla na suñu kër inondé. Yàlla maa la ñaan suñu kër Yàlla na inondé suba. Yàlla na robinet bi xëy tëjji rek, lànk ba ñu tëju, kër gi yëpp tooy, néeg yëpp taa. Baye Bassirou ñëw neen def ak coono. Village lu mu tuut tuut ci diggante Kidira ak Bakel, Baye Bassirou Diomaye Diakhar Faye yónnee na leen ñeenti camions yi ravitaillement. Diwlin ban xeet diwlin la yow? 20 litres diwlin yi man musuma koo gis. Baye Bassirou, ségrégation am na de. Ségrégation. Yàlla na suñu dëkk inondé, Yàlla na suñu kër inondé, Yàlla na suñu kër inondé. Ségrégation am na de. Xam nga ni suñu hôpital bii, xam nga ni garab yi soxla naa ko nag. Suñu hôpital bii problème garab la am yow. Suñu hôpital bii ñoom daal sol biteel, ñoom daal boo nee salaamaaleykum ñu sol la ay biteel. Li sama yaram yëpp ndox la. Baat bu dee, xam nga ni baat bu dee woy monsieur le médecin, sans baat bi daa dee, mu ne ma tëddal dañ lay samp biteel. Vraiment le pays ah arek coono. Ah, hôpitalu Bakel ak Kidira yéen a ngi noos nag. Lii lépp ci ay garab, ma ne ko ci lii lépp ci ay camions yi garab nag. Rax ci doole Baye Bassirou naan ma vraiment li ma def xeeb naa ko, maa ngi koy boole ki jooy barke yow mal xiyaam, ndax yëf yi metti na, waaye nag dinaa leen tëggal benn conseil des ministres boo xamante ni spécial Kidira ak Bakel lay doon. Moom boo ko yóbboo Sorano, Baye Bassirou dama lay porte plainte de. Boo ko yóbbu Sorano ma lay porte plainte. Du Sorano, du Dakar Arena, dafa ko Petit Palais mbaa Palais. Waaw. Ah, réew mi la fa ngi fi nag. Xam nga ni lii ay xéewal la de. Ah, presque 20 jours ñu dugg ci élection législative. Le président de la République woote don de soi pour la patrie, ku corriger yaa xam, ñu mil mil ko fas yéene dem élection dajji dajji. Mu jël 8 milliards te mënoon koo jël ci caisse noire gi def ko ci gafakaam, ñu campagne ko, waaye 8 milliards la jël jox ko waa Bakel ak Kidira. Lii bu la doyul xaw ma lu lay doy. Ten ten tew ten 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 tew tew, Youssou Ndour a ko wax. Non sérieusement nag, or du përëm, or du përëm quoi, or du përëm, wurus du jamaade. Non non, bokkul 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 bokkul. Yàlla maa la ñaan suñu kër Yàlla na inondé. I suñu kër Yàlla na inondé. Te li ma gën a neex nag ci yëf yi mooy Baye Bassirou noo kii woyof, am nga jàmma fay biram penda Waagaan a ñaaja ndik rek, am nga jàmma. Oh is vraiment sawaruma woon, waaye sama yaram waa ngi daw sax. Mon cœur est en train de courir. Billaay wallaay taalaay, xoolal lii 8 milliards mënoon koo def samay campagne, ndax ñëpp a bëgg a gagné jamono juñ toll. Ba tax na Baye Bougane Gueye Dany, voilà, fu waay jaaroon ne alkaati du bàyyi dóor, na fa jaaraat ne alkaati bàyyi na dóor. Barke yow mal xuloo jël basar, ku corrigé yaa xam. Bilaay fu waay jaaroon ne alkaati du bàyyi dóor, jaaraat fa ne alkaati bàyyi na dóor. Ndax Baye Bougane Gueye Dany lii mu wax Baye alkaati offensé na chef de l'État, offensé képp koo xamante ne supérieur la ci armée de terre, l'air, mer wala marine nationale. Repos, respect, barke yow mal xiyam.
Si le président est à Bakel, nous, on ne doit pas être à Bakel. C'est ce que vos supérieurs vous ont demandé. Dites à vos supérieurs que Bougane sera à Bakel.
Non, Baye Bougane réew na nag. Baye Bougane, lii war nga ko wax suñu alkaati yow. Moo tax man leen fépp fu waaye jaaroon ne alkaati du bàyyi dóor, jaaraat fa ne alkaati bàyyi na dóor. Lii bu doon jamono may nekk fantassin la, bu doon jamono may nekk force spéciale, ay cour laa lay rukk ba nga nooy jàpp la ko. Man loolu tax ñu dàq ma armée yow. Man armée nii cour dóor, man dóor rek, man dóor rek, dóor rek, man cour dóor tëj ci ba nga nooy réglé, mbaa cocc mbaa muut mbaa dee bàq ya ci fair play. Ah, soldat dëgg day yor cour. Ministre de l'intérieur maa lay xaar ci loolu. Soldat dëgg day yor cour. Dégg nga Baye Bougane li mu offensé alkaati bi, sama xol da cee metti parce que il ne sait rien. Non, kii xamul dara. I kii xamul dara. Barke yowmal xiyam. Non, kii xamul dara. Y a une façon de communiquer. Non, y a une façon de communiquer de. Oh, kii il a offensé tous les états-majors du monde. Barke yowmal xiyam. Repos à nos soldats, respect. Barke yowmal xiyam. I kii dafa réew. Non, Baye Bougane daa réew nag, daa réew. Kii L80 koy rëbb nii.
Te li gën a garaaw ci xibaar yi tey nag mooy Baye Bougane da day taxaw baro tey de devant le juge. Ñëpp a ngi naan nan ko tëj, nan ko indi Dakar tëje ko fi, duñ ko def. Information barré. Xam naa ma jambal jaañi wax loolu. Ku nekk fa nga tooñee lan lay tëje. Voilà, ku nekk fa nga tooñee lan lay tëje. Baye Bougane Bakel la tooñee, kon Koutal moo ko gën a jige. Plus précisément chambre 1 nag. Xam naa ko, naa chambre 1 de. Am na chambre 1, waaw. Am ngeen jàmm. Hii kasob nawet nag moo gën a métti ci kaso yi. Ña fa nekk te ak reewande yóbbu leen fi, Yàlla nañ génn ak jàmm. Ña fa reewande yóbbu nag jaar ak Baye Bougane gii. Am ngeen jàmm. Ah waaw, man li ma quitté en haut ba pare garde rapproche bi gis ngeen ko, ma ngay offensé alkaat bi, waaw nan dem yow, nan dem.
Nan dem waay, nan dem, demal waay.
Nan demam gépp xool ko fii la mujj topp ci ginnaaw oto alkaati bi di daw. Ah ma ne ay paa mën naa dàq ay cheveux. Am ngeen jàmm, borom xel yi laay waxal, où sont les mécaniciens indok yoona. Ma ne ay paa ba xam mën naa dàq ay cheveux. Ah ça c'est la professionnalisme. Ah waaw, garde rapproche Baye Bougane fu ñu jógee yow, xanaa Bambey la recruter ñi yow. Garde rapproche dëgg day mel ni Baye Momo di dox di goor tànk yi logo logo ji nga naan bu may lonk muy daanu. 45 alkaati wër koog Baye Sonko, barke yow mal xiyam mënuñoo jël Baye Sonko ci loxoom. Benn alkaati moo lok bajoor yi Baye Bougane, bajoor yi écarté le garde rapproché, ronkos Baye Bougane ci biir oto bi. Ba pare Baye Sonko daawul doxe nii sax, Baye Sonko daa respecté woon alkaati yi, ah di leen wax ay wax yoo xamante ni tey histoire da koy bind. Maa ngi fàttaliku. Oh oh, vraiment la science élevée, la science élevée quoi. Sama xol neexul loolu naa fi indek coono. Am ngeen jàmm. Ok, la science, sama xol neexul vraiment. Oh yeah.
Wa sallallahu taala ala sayyidina wa mawlana Muhammadin.
Waaw, fas gi ginnaaw ba nga xam ne jébbal nañ suñu kaamil Cheikh Sidi Mokhtar, si la ñuy jox fas ak kàggu. Kàggu ko nag si lañ génne fas bi. Fas gi nag li muy saafara mooy awrawu lax, awrawu nay, képp koo xam ne da nga am jafe-jafe néew kàttan. Lamine, fas gi boo ko takkee ndigg, maanaam bu doon mu dem nga ba mënatul dara sa or. Soo takkee fas gi balaa man ñaari waxtu bu soobee Yàlla di nga yëg sa bopp baax. Te fas gi bu dee mi ngi sa ndigg, bu dee say dara dafa tàng, fekk tekki woo ko mën ngaa bañ a àgg. Fas gi boo ko takkee jëru ngay naan dara, jëru ngay sangoo dara, jëru ngay takk dara, lépp loo xam ne jafe-jafe néew kàttan ak loo ko mënti jox, soo takkee fas gi bu neexee Yàlla di nga tàggoog moom. Fas gi nag képp ñi ma yàgg wax, ñett ñoo xam ne bokkuñu, buñ ñëwee ne ma sëriñ bi li ñu waxoon fas gi gisuma ko, ma bàyyi jox fas gi.
Alay la si abda Sëriñ Baara mooy turandoo xayru xalqulaay sayyiduna.